الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Bismillahi rahmani rahim. Lillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim. Ghayril maghdubi alayhim waladdallin. هل أتاك حديث الغاشية. وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية. ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية جارية ولا سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمصيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Rabbi lan moo ko ñeel. Fanzuru, na ngeen xool, ilaa maa yatba'u, fa mu topp, min husni sanaa'i, ngeen xool li mu topp, bu boobaa ngeen rafet njort ci moom. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni: yaa ibna Aadama, taqaddama, jiitalal, maa qaddamta, li ngay jiital, min amali, ci jëf. In kaana xayran, bu nekkee yiw la day, fa xayran, yiw la. Wa in kaana saran, bu fekkee ay la, fa saran, di ay. Wa izaa ulqiya, bu ñu la dugalee ci biir suuf, salaasan, dara suuf dana la woo ñetti yoon. Kun yaa ibna Aadama, yow doomu Aadama bi, kuntu, nekkan nga, fawqa zahri, ci sama kaw, maa seen di dox, fante tey day, al yawma, tey, fi batni, yaa ngi sama biir, maa seen di aji ñàkk, ba baa kenn ngay aji jooy. Fa izaa wuriya, bu ñu sutee, xale ci kaw suuf si, naadaa, dana la woo, salaasan, ñetti yoon, mu ne yaqulu yaa ibnu Aadama, dafanooka, suul nañu la, wan sarafoo, dem nañu, han ko sa mbokk yi, tey maana fokk lan moo la doon jariñ, min jamatil maali, alal ji nga doon dajal, watalatu, bàyyi nga ko li xayri keneen, fay saabu ko, xale yi lépp lu ñu ci def lu baax danañu la ko réglé, bu dee lu bon it danañu la ko réglé. Ha sa yow ma tey atasiru a xafooy mujje, àjjana ngay mujje, xaalitul ju neex, fatama ba ngay bànneexu, am ila naari sawara, fata sana ba ngay jaax. Mon kon nag mu ni kon diini biinu usul muamala la, Diine rafetal jëfante la. Oto ajira aqoo xabla an yaji fa aqoo. Nit ki boo ko dee liggéeyloo, balaa ñaqama fay, na nga ko fay. Al ajiru aqoo xabla an yaji fa arqo. Wa fii Sëñ Tuubaa nee na man laa yasqutu nafsoo, képp ku merewul ba kanam, wallaay du am ngërëmal Yàlla. Wa fii man faala maa saa, képp koo xam lu la neex def, laqee da nga dajeeg maa saa lu ñaaw. Wa fii man laa sama mu jaade nafsi, képp koo xam doo dañ di xeex sa bakkan, wallaay faasa di nga wàcc inda ulu ramsi, kere ba nga wàcc si kuusu bàmmeel. Xawlu seyxi radiyallahu taala anhu. Ba tey Sëñ Tuubaa nee na dawlatul baatili, nguur ak neen, saa waxtu la, waaye ba dawlatul xaqi, nguur ak dëgg, ila saa dem na ba bis feeñ. Amal baatilu daal neen, wa in ala wa saayixun wa saafilun, nguur ak àddina gi lu mu kawe kawe danañu ko fulli suufeel ko. Kon yaa ma solal bi subaani, yéen borom bi jaaw yi, in xiftumoo, ndegam ragal ngeen alxaja gàcce, fa xaddimoo, na ngeen jiital taala man xam xalal amali jëkk, fa saaroo, na ngeen gaaw turan ñëpp ilaa taala mi jëm ci xamlu, wa jaahi doo ngeen farlu nu foosu seen bakkan bi tafay ci dégg-déggul. Fa in tàkkun, boo nekkee akila risqi laay, di lekk wërsëgu Yàlla bi, wa anta fi kulli samaani laay, bépp jamono ngay fo, wa dem te tuub te tuubuloo mu jaytan nga farlu, wallaay fa daaxil naa ni danañu la tàbbal sawara. Yaa sibyaanu, yéen ndaw li, laa tastaxiloo, bu leen soxla woo anil udaa walif jub wala ma xam-xam, istaxiloo, na ngeen soxla woo bi lif si ci wattu wa tilaawa ak jàng, wa jani boo ngeen wattandiku majaalisa saqaawa, jekki waali way texee di, wala si moo ngeen taxoog man ñi nga xam laa saamu du ñu deñ mukk xaa bi leen di aji jaamu li rabbi ñeel seen borom ila lu daa jëm ci jub xaay dañuy womatu. Fa kullu man baadara, képp koo xam ne gaaw nga waxtu si xëri ci sa waxtu ndaw ila lu daa jëm ci jub, istara da nga noppalu waxtu ki bëri sa waxtu mag. Wa man tadaaraka, ko dabaatal la si ki nga xam ne xat faata faata min laqa ci neen waamara nga dundal law xaata waxtu yi bi taw ba ti suñu sooy tuub gu sell wala xabaay nga jubli laay ci Yàlla, faasa da nga làq bil kamaali ci mag. Kon akum na ngeen jàpp nasiyaatu sama labiré laakum ñeel leen fatar boo kon da ngeen tonowu dunya axra wa dunya àdduna wa uxra ak alaxira maal xaw mi ànd ak nit. Kama xaala amirul muminina sina Aliyu karamala wacco lan la wax, nee na te nee na raddina xismatul jabbaari fina lana lil ilmu walil ahdaai maalun fa inal maala yafna an xaribin fa inal ilma yabqa la yusaalu. Sina Aliyu moom nee na moom de bëgg na ci ni Yàlla séddalee.
Xanaa di nuyoo, di wax asalaamaaleykum, di nuyu mbokk jullit yëpp, di am mbégte tey ci fekke gi ñu fekkee julli kori gi, ànd koog sunu imam Mamadou Gueye, mu jiite ci kanamu mbooloom yëpp. Donc macha Allah, ñu ñaan Yàlla mu bañ a doon sunu mujj julli, ñaan sunu borom taxawaay bi nga xamante ne moom la jullit yi am ci jëmee ko ci bërëbu sunu borom bii nga xam ne mooy jàkk murit, Yàlla sunu borom yokk xewal yi ba li ñu namm yëpp ci fii, macha Allah, sunu borom yombal ñu ko ba muy bokk ci jàkk ak jumaa yi nga xam ne ñu ngi koy yi dàq ci àdduna bi, Yàlla sunu borom def. Gërëm bu baax aussi commission bi liggéey ci jàkka ji, nga xam ne macha Allah ay jàmbaar lañu, xaaruñu kenn ci liggéey bi, di ci góorgóorlu, di ci soññ ñëpp, muy ñoom Bassirou ak ñoom Cheikh Ousmane, ñoom Moon Ndiaye ak ñi nga xam ñoom ñoo ko séq. Mais daal jël cant beeg ngërëm bi rek teg ko ci loxo imam, di sàkkuwaat ci moom ñaan, ndax moom daf di nit koo xam ne macha Allah taxawaay ci diina ñëpp ko maase nangu, mais mbaaxam boo ko gisee ay bëñam ngay gis mu nekk ku yéene ñëpp jàmm, mais aussi am taxawaay ci gox bi, nga xam ne defar rek ak taxaw diine moom mooy yitteem. Di ñaan suñu borom mu yàggal ko ci suñu kanam, Yàlla dëgëral taxawaay bi ba lim namal liggéeyal suñu maam borom Touba, suñu borom yomb dajale ko ngërëm ak lam ca nam yëpp, suñu borom yombal ko. Loolu daal moo doonoon kaddu yi, doon kaddu baalu àq bu baax, di leen baal, di ñaan Yàlla suñu borom mu boole ñu jéggal, di wax nag liggéey bi moom suñu yitte la. Donc moo tax bu ñu yegsee ñu ne dinañ yëkkat 3 tonnes ciment yokkal ko mu nekk suñu participation jëm ci jumaa ji. Te képp ku ñu xam rek koo xam ne war nga cee mën a jàpp, ñu dem gisaat la incha Allah rabbi ba ci président incha Allah. Incha Allah, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Li nga wax rek dañ lay delloo cant, ndax yow it macha Allah ba nga fi dikkee ba tey ak baax nga am ak yëg doomu aadama yi, te Yàlla jaamu gi da koy jaamu jëriñu ko dara, Yàlla daa bëgg ko yëg. Kon nag boo yëgee nit ki rek desee loolu dara, lii jëriñ doomu aadama Yàlla moo ko yore, moo koy joxe, waaye yëg moom kenn mënu ko jox rek deseeloo ko dara. Ndax def na loo xam ne ci maire bi ba ma fa dalee dem ba tey musu ba fay, surtout Serigne Touba nga tànti indi ko ci maire bi, muy doomu Serigne Abdou Khadir, mu ñëw toog ci maire bi waxtaan ak jullit yëpp. Loolu yaa ko fi jëkk a def, te boo ko defoon du ma ko wax. Dañu daa woo, dañu woo ay tëgg ak lu nekk, waaye keroog ba nga fa wootee surtout Serigne Touba ngay di ñu yëkkati xasaayit. Kon loolu ñu ngi la ciy sant, la ci gërëm. Yàlla Yàlla yàgg sa taxawaay, fi nga yegg Yàlla nga ko weesu ci barkeb Serigne Touba. Asalaamaaleykum.
Amiin, amiin, imam, kon ñu nangu.
Nuyu mbooloo bu baax, di leen nuyu, asalaamaaleykum. Di gërëm ñi nga xam ne ñoo taxaw comme ni nga ko waxee rek, ñoo liggéey. Entrepreneur baa ngeen ni Khadim Diop mooy première, ñu teg ci nga xam ne bi moom it kenn ëppalewu ko ci, muy Ablaye Sow, mooy président chambre de commerce, ak ñi nga xam ne ñoo ko taw Silva trésorier, Ousmane Sow ak Mun Ndiaye, ñoom gaa yi nga xam ne Fallou mi nga xam ne moom mooy première, mi nga xam ne moom bu yéegu ci kaw rek mi nga wàcce ci suuf, moom dañ koy ber ak cantam, ndax ba jee xaalisu jàkka ji jeexee ba tey moo ci nekk ba nuy liggéey ba tey jii. Fii ma ne xaalis baa nga ne ma denc pour ça bu ñu war a déparé te mépp moom la. Moom bu liggéeyul ci kaw rek mi ngi liggéey ci suuf. Kooku moom dañ koy defal cant spécialement spécial. Di sant Ousmane Beng, ñoom it, ñoom ñi nga xam ne ji ñoo rajo yi di yor liggéey bi, ñi nga xam ne bi mooy coalition bi nga xam ne ñoo yor lépp daal, ñu ngi sant ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Yàlla na Yàlla yàggal seen taxawaay, Yàlla guddal seen fan, ñu toog bay ubbi jumaa ji, kenn bañ koo wuute, kenn bañ koo manqué ci daraja yi Sëñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu.
Fii ci jàkkay murit bi nekk ci police Thiaroye bi. Jàkkay murit nag, buñ ko waxee, mooy jàkk ji nga xam ne moo njëkk ci région de Cap-Vert fii ci Ndakaaru. Mooy jàkk ji nga xam ne Sëñ Abdou Aziz mi nga xam ne mooy ñaareel doomu Serigne Bara moo fi daan jiite comme nii. Bi mu fi jógee it, suñu borom dogal sëñ Abdou Khadim nekk fi. Bi fi sëñ Abdou Khadim jógee it, mu bàyyi fi sëñ Bas. Sëñ Bas ne imam Modou Gueye nekkal foofu ci kanam, ma nekk sa ginnaaw. Kon sëñ Bas it Yàlla na ko suñu borom dolli ay leer ba mu dem it taxawaay taxawaay bu rafet ba suñu borom dogal lii mu dogal. Kon ñooñu ñi nga xam ne ñoom ñoo ñànk gàkk gi di ay kilifa yooyu, ñu ngi leen ñaan Yàlla suñu borom dolli leen ay leer. Fii nag sëñ Abdou Lahad ñëw na fi, sëñ Abdou Khadir ñëw na fi, képp ku jamono sëñ Abdou Aziz Bara ñëw nga fii. Kon ñi ngi ñaan Yàlla sunu guddal fan bi tàggal yéene, nañ ko fonk baax, ndax am cër boo xam ne yaa ko njëkk am ci région de Cap-Vert bii muy jàkkay murit. Kon sant Yàlla baax boo xam ne sëñ Abdou Lahad Mbacké ñëw na fi 1975, loolu sant Yàlla.
Bismillah. Kon ñu ngi gërëm Touba TV moom nga xam ne moo teewe julli gi, nga xam ne kilifa gi mooy Mbàkke yu fay ak ñaay fay mi nga xam ne sama goro la, nga xam ne moo dox ba lii amit, moom it ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal. Kon damay wax ne Touba TV tuddul Touba TV, Touba TV la tudd. Kon teewe na ko, lépp mat na. Yàlla na leen Yàlla saxal, barkeel seen liggéey ci barkeb sëñ Touba mi nga xam ne moom lay tëggal, ci barkeb sëñ Muntaxa Mbàkke, barkeb sëñ Touba. Yow it, yow mi nga xam ne yaa taxaw liggéey bi it, Yàlla na Yàlla guddal sa fan, nga yàgg ñëw jël si liggéey bi ci barkeb Sëriñ Touba, te nga bañ a am benn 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 ngant ci barkeb sëñ Touba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.